أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Sunu mbokk yu tedd yi ni déglu te duñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen déggee aaya alquran bu am solo bii ñu ubbee jataay bi, waaye jàkkaarloo ak sang yu sell yii ñu seqal jataay bi ci pàkk bu sell bii di Ndaam Daarul Alimil Xabiir, war a xam ni dëgmal nañu bis bu rëy, bis bu màgg, di bisub alquranul karim ji nga xameen ci ku nekk xam na fa ko Xaadimu Rasul tegan. Muy bisub kenn ci jàmbaare lislaam, di doomi daara, di sëriñu daara boo xameen ci dundal na daara ba samp ay daara, di sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Bis boobu nag muy ndigal lu bàyyikoo ci xalifa général kullu murit, sëriñ Touba sëriñ Sidi Muxtaar mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, jëm ci sëriñ Basiru Lo, xalifa sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu feggoo ak mboolem ñi nga xamee ni si ñoo moom la seqal liggéey bi di ay jëwriñam. Di bis boo xamee ni si at mu jot dañu koy woote fii ci Ndaam, di ci fàttaliku ak a ñaanal jàmbaare lislaam jooju nga xamee ni ci jullit yépp ñoo ko war a sant ngir liggéey bu mu liggéeyal Xaadimu Rasuul, waaye liggéeyal bu mu liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi. Bis bi ren war a doon dimanche 9 fan ci weeru novembre, yemoo ak 15 fan ci aw tamxarit, ñu koy amale fii ci Ndaam. Serigne Bassirou Lo di ko yëgal taalibe yi, soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, di xam le ne bis bi bis bu fonk la, ndax mooy bisub ki ko boole ci Serigne Touba ba mu mën a liggéeyal Serigne Touba. Bis bee tem ku wax Serigne Ndaam Abdourahmane Lo wax alquranu karim, ba tax na bisu mboolem sëriñi daara yépp la. Sëriñ bee tam fonk bu mu fonk bis bi moo tax tey ñu teew fii ci kanamam, fas yéene yëkkati ay kàddu yëgle jëmale ko ci bis bi. Dinañ jëkk a jébbal kàddu gi sëriñ Fallou Lo moom sëriñ Ousseynou Lo, mu soññ sëriñi daara yi wax ci turu Rabitatul Madaris al Qur'aniyya fi Sénégal. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Abdou Sey Lo, mu soññi daayira yi waaye mu soññi mbokk yépp. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Baye Ndam Gueye, mu wax ak administration bi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi sëriñ Khadim Lo moom sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, mu yëkkati kàddoom nag ci turu sëriñ Bassirou Lo ak mboolem njabootu sëriñ Ndam Abdourahmane Lo soññee ci bis bi. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu sëriñ Fallou Lo moom sëriñ Ousseynou Lo mu wax ci woote akub soññee jëmale ko ci Rabitatul Madaris al Qur'aniyya fi Sénégal. Bismillah.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, di jéggulu ci kàddu gi ñuy jël nag, ndax suñuy kilifa rek ñoo fi ne. Waaye day bis boo xamante ni bisub alxuraan la, te boroom ñu farale woon ko alxuraan. Kon ñoo ngi soññ suñu mbokki daayira madaarisul xuraan ak mbokki daara yi yépp ñu fonk bis bi te jàpp ne bis bi bisub alxuraan la. Képp koo xamante ni bëgg nga njukkal Serigne Touba, ñi ngi ñaan nga jaare ko ci bis bi, njukkal ko ci alxuraan. Lépp lu ci waay man ci kaamil, amut lim bu ndaw, amut lim bu lii, salaatu ala nabi, xasida, na nga ko def ci bis bi. Ñoo ngi leen di ñaan ci di jot li kii kàddu yi daayira madaarisul xuraan, di ko jaarale ci tuddu Alaaji Njaay Seex Ndindi mi nga xamante ni am na ci pëstef loolu, waxtu wu ne da ciy teew, mu gën leen koo jotli. Ñu xam ne bis bi bisub alxuraan la, te alxuraan moom la boroom pàkk bii moom lañ ko Serigne Touba farale woon ci liggéey bi ko Serigne Yàlla sunu boroom dénkoon. Te alxuraan it Serigne Touba tegoon na ko fenn foo xamante ni dadaa wax naan xiraatuha kansi wa jaayi wa hissati uniltu biha kaw nii la dalay sat. Mu ne jàng ki mu koy jàng mooy am koomam, mooy tedd nga am, ci la amee ba nekk fa Yàlla, nekk ku dëggu siddu fa Yàlla nag yombu. Te Serigne Touba nee na uniltu biha kaw nii la dalay sa sit.
Wax daa wax naan yaa kitaabal karimi anta habibi, mu ne téere bi moo di soppeem. Waxali anta habibi, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xab la tabibi. Kon téere bi soppoon na ko. Daa wax naan anta hissi, yoway téere bi alxuraan mooy sama tedd nga. Anta hissi wa mafxari mooy sama ndam. Wa anta hissi wa mafxari wa jaahi anta kansi yaa faxra kulla labibi. Mu ne yow mooy sama koom, mooy sama ndam, yow jëpp aji xelu, kon nanga ko xam. Kon ñu foog gën a fonk alxuraan yi te xam ne bis bi bisub alxuraan kese la. Wax ji nag xëy na dañu ko lii rek, waaye yéene ji moo ci ne, waaye man gi néew fi. Waaye ñi ngi ñaan daal te xam ne bis bi alxuraan, ñoo ngi ñaan sëriñ Sidi Muxtaar yàgg fi ci ak sëriñ Basiir Lo ak yëpp njabootu sëriñ Daam Abdourahmane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Bachirou Lo mi xalifa sëñ Ndaam Abdourahmane Lo di daara di jëwriñu daara ji, moo nu jox ndigal ci ñu jottali woote bis bu tedd bii nga xam ne bii ñi ma fi jiitu wax nañ léppam. Nee na nag naa woo bokk yi yépp ci turu Sëriñ Abdou Khoudous Mbacké mi nga xam ne mii képp kuy sëtu ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ci kaw suuf tey jii moom mooy sa xalifa. Yàlla dogal na nag sëñ Basiiru nee na moom moo nekk fii ci pekk bi, ci pàkk bi, ci daara ji, waaye nag léppam lépp di waa kër sëñ Ndaam ak njabootuk sëñ Ndaam ci kàdduk sëñ Abdou Khoudous Mbacké mii moom la lay waxee. Nee na ci ndigalam ak ci ndigalal sëñ Abdou Khoudous Mbacké, képp koo xam ne kii bokk nga ci sëñ Ndaam, laal nga ci sëñ Ndaam, sopp nga sëñ Ndaam, mbaa sëñ Ndaam keppaaroo woon nag say wayjur wala say maam ci keppaaruk Sëriñ Tuubaa gi, nee na mi ngi lay yëgal bis bi. Bis bi kat day bis boo xam ne bii ci képp ku sukk jébbalu am na lu la ca war, boo ko mëneek boo ko mënul, boo ko xamee boo ko xamul. Ndax la nga xam ne lii moom la Cheikh Abdourahmane jaayanteeloon taalibe yi sukk jébbalu ci kanamu ku tedd ki, loolu ku ko yëg ku ko yëgut ku ne war ngaa xam ne moom mii kat am na lum la jaayanteel. Kon nag nañ fàttaliku bis bi, fàttaliku jëmm ji, fàttaliku jëf ji, ndax jëf ji weesuwut jaayante muy yëfi gor. La nga xam ne lii moom la waxaan la jaayante woon nag ku tedd ki mu ne woon ca ba kër bi ñu koy jëlee fii ci barab bi yóbbu ko ca barab bee mu nekk. Kon nag loolu mooy waxi gor. Àdduna ak àllaaxira la jaayante woon ak moom. La nga xam ne lii moom la ko digaloon ci àdduna si, keroog ba mu noppee noyyi la doog a bàyyi, la doog a wàcc ci waar woowu. Kon nag képp koo xam ne kii bokk nga ci, nga safoo ko, nga yëg ko, sa xol am loo xam ne lii yëg na ko ci jëfam, ci la nga xam ne lii moom la jëfal taalibe yëpp, ak la nga xam ne lii moom foofu la fare woon sëñ bi ci ndigal, ñu ngi lay woo ci bis bii. Ñu ngi ñaan itam képp koo xam ne kii yaa ngi fiy ñëw wala nga di fi waaj a ñëw, rik waay na nga fas barab ku fay dem wala jëf ku koy def muy lu baax rik, yal na la yàlla xiir ci fas ca dara. Ndax liggéey ci maali foro amul njariñ, jóg di dox te jëmoo fenn amul njariñ. Lépp lu waaye di yëngu mu wóor na ne aw yi war na ca am, na nga ca fasaale dara fii ak fa ñu jëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Bassirou Lo muy jëwriñu Serigne Ndaam Abdourahmane. Ci tey ñaan mu yàgg fi, tey ñaan ci sa dooley Sëñ Ndaam Abdourahmane ak dooley Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar yàgg fi te yàgg a liggéeyal tun ànd koog moom. Ñuy woote nag ci turu Serigne Bassirou, di woo la tàmbalee ci président de la République, jaar ci gouverneur de la région de Diourbel, ñëw ci département de Mbacké, ñëw ci maire sous-préfet de Mbacké Ndaam, ñëw ci sous-préfecture de Ndaam, ñëw ci maire Touba ak maire Mbacké. Ñi ngi leen di woo ñëpp, conseil yeeg chef du village yeeg yëpp ñu ngi leen koy yëgal. Te di ko yëgal it taalibe yi nga xam ne ñoo bokk kër gi ak ñi nga xam ne ñi mooy taalibe murit yi nga xam ne ñoo jaayante woon te ànd ak Serigne Touba, te nga xam ne bii la nga xam ne li moom la leen sëñ Ndaam di jaayanteeloon, ñu war koo mottali, ñu di ko fas ak moom kóllëre, ñu di ko wax ne bis boobu mooy bisu 15 ci Muharram. Daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi itam noo ngi leen di soññ bu baax a baax, rawatina nag daayira bi nga xam ne moom laa féeteel muy bi nekk Touba, Dañ tàmbali koo laajal, nu ngi leen ci soññ bu baax a baax te di leen fàttali ne bis bi 15 ci weer wi la, di fukki fan ak di 9 fan ci weeru novembre. Nu ngi leen di sant bu baax te di leen séentu te itam yaakaar seen ak ñëw, di ñëw digal ñëpp di leen teeru bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Bokki jullit yi jàkkaarloog ñun, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu sunu jëwriñ ji nekk ci sunu wet, jiite njabootu Sëriñ Daam Abdourahman, muy Cheikh Mouhamadul Bachir. Nuyoo boobu nag mi ngi ci jiital ki nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, Cheikh Sidi Muxtaar, mi nga xam ne moo joxe ndigal ci ñu di taxawee bis bi te di ko def nañ ko daan defee. Kon ñu di ko ñaanal sunu borom yàggal ko ci kanam njabootu Sëriñ Tuubaa gi te defal ko ay ndam yu kawe ci liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maamam. Kon ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi yoon wi yépp itam, moo ci ku ci nekk ak foo mën a fare, di feddliwaat Sëriñ Bassirou ne mi ngi feddliwaat wóllëre gi nga xam ne ak bokk gi ak taalibe gi nga xam ne diggu seqoon na sëriñ diggante Sëriñ Daam ak sa waajur wa nga xam ne yow it wala sa maam ja nga toogal foofu. Kon ñëpp mi ngi bokk di jokkaat bokk gi, di dundalaat wóllëre wi, di wax ne itam bu sañoon lépp lu xew fu mu mën a doon rek mu def ca la ca war, ndax li nga xam ne moo ko boole ak ñoom dara ump ko ci te jàpp na ko bu baax a baax. Di ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yooyu yëpp nag, ñu delluwaat rek wax ne bis bi moom niñ ko ñi jiitu waxee, def naa fu ñu ci war a woote rek woote nañ ci, ndax woo nañ mbokk yi, woo ñi nga xam ne itam seen bis bi seen bis la, muy ñi nga xam ne ñoo yëngu ci alxuraanul karim, te ñu jàpp nañu ci bare bari sëñ Ndaam la ñu def muy seen jëwriñ, moom la ñuy roy, ma la mu amoon it moom lañ bëgg a am. Kon ñu jàpp ne ñoom bis bi seen bisu bopp la, te am na ñu bari ñu ci jot a jokkool ñoo xam ne sax wax dëgg ñu ngi ci ay gox yu xaw a sori, te ñoom waxtu nekk dañ ci sasoo di ci jàng kaamil yu baree bari. Ñooñu itam ñu ngi leen koy soññ ci diggante Ndakaaru ak ba ci Kajoor. Bari na daal ay bokki taalibe yoo xam ne bu ñu tuddee sëñ Ndaam rek dañuy am cofeel ci moom, am yéene ci moom, ba tax na ñoo ñëpp itam du soxla ñu di leen tudd, waaye xam nañu, ndax xam nañ ci ñu bari ñoo xam ne sax dañ lay wax ne la saa su ma jullee mbaa ma ñaan mbaa ma jàng alxuraan danaa ci ñaanal sëñ Ndaam Abdourahman. Kon ñooñu ñëpp nag mooy wane rek sëñ Ndaam cofeel gi ko taalibe yi ak jullit yi ëmbal lu rëy la, te njaboot gi yëpp it xam nañ loolu, te la ko waral mooy taxawaayam ak ni mu taxawoon ci biir yoon wi. Kon woo nañ ñooñu ñëpp, woo nañ bokk yëpp itam ci ni ko ki wax ci turu ki doon woote ci turu bokk yi woote, moo xam ñi bokk sëñ Ndaam, moo xam ca diggante Louga ak Ndaam ak fu nekk rek, ñëpp lañ ci woo. Waaye rawatina bi ñu naa bu ñu wooyee ñi bokkal atub sëñ Tuubaa bi, waaye delluwaat woo ñooñu itam nga xam ne ñoom ñoo bokk loolu. Di delluwaat rek di feddliwaat itam taxawaay bi nga xam ne taalibe yi ñu ngi koy taxaw, te sëñ Ndaam wax léegi ci seen tur woo leen, ndax xam nañ ne barab bu nekk lay tax mu dund mooy ña nga xam ne ñoo ne fa barab ba. Kon nag taalibe yi waxtu nekk ñu ngi leen di bàyyi xel, ndax xam nañ seen taxawaay mënut a ñàkk ci tàmbali bi ak ci mujj gi. Kon nag ñi ku ci nekk rek gën a laxasaayuwaat, gën a taxaw ba nga xam ne bisu sëñ Ndaam bi bu ñëwee na mu war a mel dana ni mel, te loolu njaboot gi rek ñoo war a mën a taxaw taxawaay bu tax mu mel noona. Kon nag ñu ngi ci feddiliwaat sëñ Ndaam ni mu ko wootee léegi, sëñ ni mu woo ñëpp ci ak kilifa yi mu woo, kilifa yi nguur geeg ñëpp, waaye rawatina nag taalibe yi nga xam ne ñoom la wax ci seen tur te woo leen. Ñu ngi leen ci son yi, moo xam ne ñu ne ci biir réew mi, moo xam ne ñu nekk bitim réew, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew te am taxawaay bu rëy rëy ci bis bi, ñoom it ñu ngi leen ci soññ, moo xam Italie la wala Espagne wala feneen ak feneen. Kon ñëpp ñu ngi leen ci soññwaat. Sëñ bi itam mi ngi fàttaliwaat liggéey bi nga xam ne moom la tàmbali te ànd kook njaboot gi, ànd kook jullit ñi, te mooy jumaa ji ñu samp di ko liggéey fii ci penc mi. Te yaakaar naa ku fa dem it da nga gis fi mu toll. Liggéey bi am solo lool, di jumaa joo xam ne itam sembu bi rëy na lool. Ba tax na ñi ngi ci sëñ Basiru nee na ñi mu bokkal sëñ Daam ñëpp mi ngi leen ci soññiwaat Ñu laxasaayuwaat ci def ci seen ñaq, moo xam jëwriñi kër sëñ Ndaam yi la, moo xam taalibe yi, ñëpp daal nañu xam ne kenn waru leen caa jiitu. Waaye mu ngi ciy delluwaat itam di feddaliwaat ñi nga xam ne noonu la ci jiitaloon, te muy sëñ Paatilo ak sëñ Fallou Ndiaye, te ñu def ci liggéey bu am solo boo xam ne ku génn gis ne lam teg seen loxo ñu ànd ko ñooñu ma wax ñëpp, taalibe ak jullit yi, lu am solo la. Kon mi ngi ciy woo jullit yëpp. Xam nañ ne liggéey bu ñu defal lislaam di ko def ci dëkk sëriñ Ndaam bi nga xam ne moom la ko sëñ Touba rafaatale woon, liggéey boobu yaakaar naa xëy na ñu bari dañ ko yëgagut, waaye am naa yaakaar ne képp ku ko yëg rek da nga ci def sa ñaq. Kon ñu fàttali ne jumaa jooju ñu ngi ci liggéey bi ba léegi, te lu nu yitteel la itam, te yitteel sëriñ bi. Waaw, kon nag ñu ngi ciy soññewaat bu baax a baax te bëgg ñëpp jàpp ci. Ñu ngi delluwaat di sant itam waa média bi, ni ñu nga xamee ne waxtu nekk dañuy ñëw di ci taxaw, di ci leeral, rawatina nag waxtaan yi nga xam ne danañ koy def ci rajo yi di ci leeral dundu sëñ Ndaam, te loolu di lu am am solo, ndax itam mooy tax ñu war koo mën a xam, ndax ku fi jógee moom suñu la dee fa ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ nekkoon del fàttali, fàttalee moo tax mu am solo. Moo tax ñu jàpp ne bu ñu dëgmalee màggal gi fàttali waale dunduk sëñ Ndaam ak taxawaayam, loolu lu am solo la. Kon nag média yi nga xam ne ñoom ñu ngi ciy taxaw di ko ci def diggante média yi ne ci biir gox bi yëpp, ñëpp ñu ngi leen ci soññiwaat te di leen jaajëfal ci li weesu, te am yaakaar bu baax ci ne li ci kanam itam kenn ku ci nekk dana ci taxaw taxawaay bu ràññeeku. Kon nag ñu ngi sant yi di baax a baax itam sëñ Mor Talla Fall ànd ak sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi nga xam ne waxtu nekk liggéey bi bu taxawee ñoom dañ ko def seen liggéey bu bopp. Kon ñoom itam ñi ngi jaarale ci ñoom kàddu yi sëñ bi di leen sant, waaye di sant ñi nga xam ne ñëpp ñoom lañ bokkal liggéey boobu te def leen ñuy seen ndaw ci ñoom itam. Ñu ngi sàkku ci ñoom ñu doon su ndaw ci ñoom, ca sant leen ak gërëm leen ak jot leen ndigalu sëriñ bi. Kon ñu ngi delluwaat daal di wootewaat bis bi te di ci am yaakaar lool, di ñaan ñu yàgg koo taxawee te sëriñ Bassirou yàgg ci kanam njaboot gi, te sunu borom kàttanal ko, dëgëral ko ba liggéeyu sëriñ Ndaam bii mu jiite sunu borom defal ko ci ay ndam yu kawe kawe te nu ànd ko ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Lo ci kàddu yi nga yëkkati ci turu sëriñ Bachirou Lo, xalifa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak mboolem njabootu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, bis baa ngi noonu di bisub alquraanu karim, di bisub sëriñu daara boo xamee ni bari na fu làmp daara tàkk tey ci biir réew mi te sawara ko taal ma ngi bàyyiku fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Di bis boo xamee ni si gileemu tukkal la, xamees na lees ko sëful, waaye lu mu àttanul kenn xamu ko, ndax bisub ku am ngërëmul Yàlla la, muy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Ñu fàttali leen ko mu war a doon dimanche 9 fan ci weeru novembre, yemoo ak 15 fan ci weeru muharram. Sëriñ bi nag nee na ma ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Di ko yëgal mboolem cheikh yi nga xamee ci seen waajur yu sell ya wala seen maam yu sell ya ñoo sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ñoo bokkoon nekk ci kippaaruk sëriñ Touba, ñoom ñëpp ma ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal te mboolem kilifa yi diine yi nga xamee si ñoom la seqal gox bi. Ñooñu nag bu ci tuddee sëriñ Thierno Boussa, xalifa sëriñ Mbacke Bousso, ku ne xaman diggante sëriñ Mbacke Bousso ak sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, tudd na ñëpp. Kon ma ngi ko yëgal ñëpp, di ko yëgal mboolem daayira yi, di ko yëgal ñi wàllu yor wàllu wér-gu-yaram, ñi yor wàllu sécurité bi, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na ma ngi leen ko yëgal. Ginnaaw bu mu leen santee ci li weesu wan, ma ngi leen di tàllal loxo si lii nga xamee ni si moom la ñu dëgmal. Di sant tem bu baax a baax a baax waa Ndaam Daaru Alimul Xabir. Yëg na at mu jot saa yu ñuy waaj bis bi ñu génn seen i kër, génn seen i néeg, di teeru gan ñi, di leen teral. Sëriñ bi nee na ma ngi leen ko yëgal. Waaye nag di tudd si ñi mu ko yëgal, soxna Ayda Gay, ku ne xam fii mu dëkk ci Ndaam ak taxawaay bi nga xamee si moom la Yàlla taxaw ci bis bi, nee na ma ngi koy yëgal, di ko fàttali, di ñaan Yàlla képp koo xam ne teew nga ci, Yàlla faj sa aajo. Ndax ku ne xam na ne sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ñemewul bor, dafa am ak pay. Koo xamee si ñeme ñaa jël xalimaam dugal ci daam ne ana muridun wa sharifun wa wali muqarrabun ila ilahina al ali, jege naa Yàlla mu kaw mi. Kon kooku képp ku teew ci ab bisam jege Yàlla subhanahu wa taala, te sëriñ bi nee na yéene na ñëpp ñu jege Yàlla. Kon ku képp ku bëgg a jege Yàlla, teewal ci bisub sëriñ alquran bii di bisub sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.